ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
السلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سبيل الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ak ci waxtu bu tedd bi ak ci barab bu tedd bi ñu nekk. Di leen dollee ndokkeel ci bisu tey jii nga xam ne bis bu rëy la ci lislaam, bis bu rëy la ci yoonu murit, bis bu rëy la ci Sénégal, bis bi nga xam ne xol yépp ak xel yépp ñi ngi jublu Ndakaaru, muy capitalu réew mi, fa ñuy ubbee masjidu Masalikul Jinaan, jàkka jooju nga xam ne ñun ñépp xam nañ ne ndamul lislaam la, ñun ñépp xam nañ ne ndamul murit la, waaye ñun ñépp xam nañ ne victoire bu rëy la ci jihaad ji nga xam ne Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu mi ngi ko doon jihaad, te tegoon ko ci pas-pas pour dëgër, tegoon ko ci sax ci say gëm-gëm, waaye tegoon ko ci xam-xam ak ragal Yàlla. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Mbokk yi, jumaa ji taxawal gi ñu ko taxawal di ko inauguré tey jii, suñu ko jàngatee danañu delloo ci gannaaw lu bari, delloo ñu ci ay bis wala ay guddi yoo xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu dundoon na ko ci dëkk boobu ñuy tuddee tëjee jumaa ji, muy bis yu metti, bis yu tar, bis yu diis yoo xam ne teg lay tegtale diis gam diis ak tar gam tar, mooy sëriñ bi bokkut ci aadaam muy nettali ay guddeem, bokkut ci ay aadaam muy nettali li doxoon digganteem ak tubaab yi. Ndax sant Yàlla ci lim ko defal daf ko ëmb ëppal di tawat wala muy fàttaliku.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Kon sëriñ bi moom sant dafa fees ab xolam ba amut lu ci xaj lu muy fàttalikoo ay jaar-jaar yum jaaroon ak ay noonam. Waaye guddi yooyee taroon na lool, metti woon na lool, ba nee na léeg-léegaa bu ko fàttalikoo day bëgg a jóg jël ngànnaay xeex ak ñi ko ko teg ngir mettiwaay ba ak taraay ba. Waaye ni mu ko baaxoo nag ci jamono yu nekk, bu ko yu mel noonu dikkalee, lañu ko def ci lu ñaaw daf koy jàkkaar lool ak lu rafet, lañu ko def ci ak tooñ daf koy jàkkaarloo ak jéggal. Ndax mi ngi nii di wax ne: zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujaahidan lil muntaqim, axrajtumuuhu min bilaadihi bila xaqin wa jaahada wa qaasaahu bila bala li wajhi man anhu afa ankum afa baada balaain wa jihaadin duifa, afawtu an il aadaai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfau, afawtu an il aadaai ma safwi kalkali. Yooyu yépp lu metti la lu muy nettali, di ko fàttaliku, génne ko am réewam ngir jaamu Yàlla mi nga xam ne mooy jàpp, mooy kenn. Te génn gi ngeen ko génn ci am réewam kat, tegu leen ko ci benn dëgg, waaye muy jihaad rek di jànkonte. Waaye moom ne nee na loolu lépp bi mu ko dalee ba noppi, li wajhi man anhu afa, Yàlla mi ko jéggal moom, moom la jàpp njéggalam loolu ci lay dëgg ba jéggal leen yéen ñi ko tooñoon. Li ngeen ko def lépp jéggal na leen ko, ndax Yàlla moom jéggal na ko, te njéggalul Yàlla yooyu moo ëpp solo ci moom. Dana na jéggal naa samay noonu yépp ngir Yàlla mi nga xam ne moom may dàqal seeni lor. Kon loolu tegtal leen sëriñ bi moom, saa bu ñu ko defee lu ñaaw, loolu rafet la koy fayee, saa bu ñu ko defee tooñaanga, la mu koy fayee mooy jéggal leen. Waaye sunu Borom tabaaraka wa taala du wuuteeg ab digam mukk, du wuuteeg ab payam. Wax na ne ku ñu tooñ nga jéggale, ku ñu ñaawal ci yow nga rafetal ci kala ñaawal. Yàlla nee na dencal na la yool bu rëy, dencal na la pay gu rëy. Fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, hal jazaau l ixsaani illa al ixsaan. Loolu rek mooy li am. Kon jàkka yi nga xam ne bu ñu gisee jumaa yi Jurbel ji nga xam ne ba ko sëriñ bi taxawal ci jamono yi jafe la, ci guerre mondiale moo xew diggante 16 ak 18, guerre mondiale xew, nit ñi amuñu dara, ca la sëriñ bi taxawal jumaa ji gënoon a rafet, jumaa ji gënoon a rëy ci réew mi. Yàlla nag fayee ko ko ca bantam yooye nga xam ne sampoon na ko, mu ñeenti bantam yam sampoon ca Mayumba. Tubaab ba dikk sempi ko, sànni ko, ne ko fii julli du fi am, bu ñu yàqal suñu soldaar yi. Sëriñ Tuubaa Yàlla fayee na ko jumaa Jurbel, fayee na ko jumaa yi Tuubaa. Mu daal di wax ne nafa li gayri llahu fi Mayumba maa saa qalbi wa azala al jamba. Sëriñ Mamadou Lamine Diop nee na Sëriñ Tuubaa li muy jublu ci maa saa qalbi mooy bantam yooyu ñu sempi woon sànni ko, moom la jublu ci loolu, li naqari sama xol. Yàlla dàqal na ma ca Mayumba la ma naqari woon, te taxawalal na ma, dindi, yëkkatil na ma samay mbir. Maa saa qalbi boobu nee na mooy bant yooyu ñu sempi woon. Wa azalal jamba mooy yëkkatiku sooroor yi nga xam ne mooy sooroor Jurbel ak sooroor Tuubaa. Kon Yàlla yëg far na la ko naqari woon, fayee na ko ko loo xam ne al jazaa'ul ihsaani ilal ihsaan. Kon feeñ na foofu. Foofu ñu ko tegee woon loolu, am na genn xasida gum taalif goo xam ne rabbana axrijna min hadihi al qaryati zalimi ahluha la ko tënkee. Waaye ba mu demee ba ca biir, ma nga ne lahu uktub salaatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi wajal bihi masjidi rahba. Nee na Yàlla, Yàlla nga julli ci yonent bi te sëlmal ci moom, waaye Yàlla na nga defal ma jàkka ju yaatu, na nga def sama jàkka ja muy jàkka ju yaatu. Te boobu jumaay Tuubaa amagul, jumaay Jurbel amagul.
Sëñ Mat Lamin Jóob nee na ci Irwaawu Nadim, nee na ba mu ko waxee loola, sunu borom daf ne ko: "Ustujiiba laka, nangul nañ la li nga ñaan." Maanaam ñaan la goo xam ne dafa nettali la bu sukkandiku ci ñaan, mu ne ko nangul nañ la ko, da nga ko gis, da nga ci teg sa bët li nga ñaan, masjidi Rahba, da nga ci teg sa bët. Sëñ Mat Lamin Jóob nee na gis nañu jàkka jooju ci Jurbel, ñun ñii ko fekke wutoon it gis nañu jàkka ji ci Touba, muy fay loolee nga xam ne moom mooy jàkkaam joojee. Loolee nag mënees na caa jëlee ni jàkkay masjidu Masaalikul Jinaan bii moom it day fay loolu. Li muy fay mooy la sëriñ bi dajoon ca Dakar, la sëriñ guddi yam fa dundoon ba di ko fàttaliku. Tey jii ku dem Masaalikul Jinaan gis soroor ya nam taxawee, gis jëmm ja nam taxawee, nga xam ne kon Yàlla fay na ko, hal jazaa'ul ihsaani illal ihsaan. Jàkka jooju muy Masaalikul Jinaan, bu taxawee ba ay sorooram yëkkatiku, danañu fàttaliku la Sëriñ Tuubaa doon wax Sëriñ Mbay Saar ba mu daan yëngutu ba agsi ci moom, mu ne ko: "Mbay Saar, loo jublu ci sa yëngu bii?" Mu ne ko: "Li ma ci jublu mooy damaa gis nga xeex ba daan, nga bëre ba daan, nga bëre ba daan te fayuwoo, bàkkuwoo, ma jóg di la bàkkul." Mu ne ko: "Mbay Saar, danaa bàkku, danaa bàkku sa." Mu ne ko: "Mbay Saar, danaa bàkku, sama soor yi ca Tuubaa bu taxawee danaa bàkku, te ñëpp danañ xam ne danaa bàkku." Loolu nag mën naa dëggu ca soroor yee taxaw ca Masaalikul Jinaan tey, ca digg capitalu réew mi, baatub Yàlla di fa jolli, te lañ ko doon sonalee, ña ko doon sonal, sonaluñ ko woon lu dul bëgg baatub Yàlla suufe, baatub kéefër gën a yëkkatiku. Loolu la tax sëriñ bi mooy wax ne: "Laqad araada al mushrikuuna al axbiya an yutfiu nuura imaami al anbiya, wastamlaku kulla al bilaadi wa taxaw wa aksaru fiha al fasaada wa baxaw, kalla sa ya'lam." Dañoo bëgg baatub Yàlla suufe, dañoo bëgg a fay leeru Yàlla, waaye ilif nañu réew mépp, fu nañu dem fa, fu nañu bew fa, fu nañu yàq fa, bëgg Yàlla baatam bi suufe. Waaye danañ xam, wallaahi danañu xam ne baatub Yàlla bii, Yàlla mi taxaw asamaanam sii, taxawal ko mu kawe, kañaanu ko añaan du tax mu mab mukk, waaye baatub Yàlla bii añaanu ko ñaan ak ay pexeem ak ay waxam du tax mu mab mukk. Loolu sëriñ bi moo ko wax, déggal wax Yàlla ji nga xam ne moom la wax ne: "Yuriduuna an yutfiu nuurallaahi bi afwaahihim wa yaba llaahu illa an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruun." Mbokk yi, jumaa ji nga xam ne mooy jumaa yi Masaalikul Jinaan ak yeneen yi mel ni moom, li muy tegtale lu baree bari la, li muy junj lu baree bari la. Aw lay wu rëy rëy la, lu rëy rëy ci ne lislaam ci Sénégal gii day yëkkatiku ba faw, dara mënu koo suufeel, ànd ak pexe yi nga xam ne moom la noonu yi am di bëgg a far sunu identité, di bëgg a far sunu melo, di bëgg a far suñuy baax, di bëgg a far suñu lépp. Waaye yëkkatiku googu mu yëkkatiku ci biir Masaalikul Jinaan, ci biir pexe yi noonu yi nga xam ne ni mu gën a tare ak fi mu gën a tare fa la ko yëkkatee, mu wane ne lislaam Sénégal, lislaam dana fi dëkk, dana fi sax, dana fi yëkkatiku. Tegtal la it moom jàkka ji ne murid yi, saa boo ñu xamee ne ànd nañu ci gannaaw kilifa gu mat kilifa, saa boo xamee ne ànd nañu, lépp lu ne ci seen kanam ci ay mbir danañ ko mën a jalgati. Bépp défi bu mu am, bu ñu am, danañ ko relever. Bépp défi bu ñu am, danañ ko jàggati teg ci suuf, ndax ànd gi ñu ànd nekk ci ron baatub seen kilifa, muy wax ñuy def, muy digle ñuy bàyyi, mu leen di laaj ñu di ko jox, lépp lu ñu bëgg rek mën nañ koo defal ci seen bopp. Dana tegtal yi ne Sëñ Tuubaa yaroon nañu, jàngaloon nañu ne nañu sax ci sukkandiku ci sunu bopp. Lépp lu ñu bëgg te bëgg ko def, nañ sukkandiku ci sunu bopp te ba nañ sukkandiku ci kenn. Ndax jumaa ja nga xam ne ay dërëm ak 15, Ay junneeki million ñoo ko defar, te murid yi képp ñoo ko def. Kon ñoom mokkal nañ bind boobee nga xam ne moom leen Sëriñ Tuubaa defaloon, ne leen na ngeen sukkandiku ci seen bopp. Ba mu leen wooyee ci jumaay Tuubaa, kenn ku ne joxe 28 dërëm, dañ koo dajale ba ñëw, mu teg ko ci suuf, ne leen lii jublu ma ci dajalab xaalis, waaye li ma ci jublu mooy won leen ne lu ngeen di defati na ngeen sukkandiku ci seen bopp. Lu ngeen di defati na ngeen sukkandiku ci seen bopp, ndax bañ a sukkandiku ci keneen ku dul yéen, ndax ku la mënal sañal la, te Yàlla nañ kala jara sañal. Loolu nag masjid bi, jumaay Masaalikul Jinaan ji jàngal na ko murid yi, ndax ay milliards yu toll noonu suñu ko dajalee tabaxee ko jumaa, te noonu yi di wax ne réew mu ñàkk mu toll ni Sénégal ñu dajale milliards yu toll noonu di ko tabaxee, kon xol ya joxe millions yooyu war nañoo xam ne xol yu gëm Yàlla lañ, xol yoo xam ne am na leneen luñ bëgg ñoom lu dul poñetum àdduna bi nga xam ne moo leen soxal. Kon dars boobee ñu Sëñ Tuubaa joxoon ci sukkandiku ci suñu bopp, lépp lu ñu bëgg a defati war nañ ko mën a defal suñu bopp, lépp lu ñu bëggati lépp mën nañ ko war a amal suñu bopp, duñ sukkandiku ci kenn, ndax Sëñ Tuubaa noonu la mas a mel. Nawaytu anni laa amuddu li ahad siwaaka sarmadan yadaya ya ahad. Fas yéene naa du ma tàllal sama loxo kenn, du ma joxe sama loxo kenn. Yaa rabbi innani madattu l yawma yadi ilayka wa arumu sawma an maddiha ila siwaaka abada falyasuq dufa munaaya adada. Sama loxo du ma ko jëmale ci kenn ku dul Yàlla, du ma ko tàllal kenn. Bu ma Yàlla joxee ma sant, bu ma joxee ma muñ. Yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa zubru wa shukru. Soo ma joxee ma sant, soo ma xañee ma muñ. Kon mu di foofu lañ war a nekk. Lépp lu ñu bëggati ñu sukkandiku ci seen bopp, sukkandiku ci seen am-am, dem wuti ko, luñ ca mën def ko, luñ ca mënut ñu ñaan Yàlla mu mottali leen ko. Beneen ba ca des mooy jumaa jii di Masaalikul Jinaan dana feeñal ne murid yi am na ñuy dem ci biti di tuumaal murid yi ne duñ ay jullit, di tuumaal murid yi ne duñ julli, di tuumaal murid yi ne duñ def lii, duñ def laa, duñ ay nit. Waaye ku ñëw Dakar léegi mën ngaa bañ a ñëw Touba, waaye ku ñëw Touba mu weddi loolu. Waaye boo ñëw Touba, boo demee Dakar gis sooroor yooyee mën a cëpp janloog moom, da nga xam ne ñéef lii ñu ne la murid yi, nga xam ne ñii day ay jullit lañ. Ndax ñoo xam ne fu ñuy damoo, fu ñuy puukarewoo, la ñuy puukarewoo mooy tabax jàkka, la ñuy puukarewoo mooy tabax jàkka. Te jàkka koy tabax xam nga ne ab jullikat nga. Ndax Sëriñ Tuubaa daa bëggoon jàkka lool, daa fonkoon jàkka lool. Kon loolu dana weddi tuuma yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon tuumaal murid yi, te ñu ko doon tuumaal teguñ ko fenn, ci seen bànneex lañ ko teg ak bëgg a yàq. Waaye nag Sëriñ Tuubaa fayu na, fayal leen loolu ca jumaay Ndakaaru. Ku fa ñëw xam ne ñi def lii de ay jullit lañ, ñi def lii de ay jaamukatu Yàlla lañ. Sëriñ Tuubaa nag loolu lañ ca war a jàngee mooy ku bëgg jaamu Yàlla, koo xam ne fooy bàkkoo jàkka ngay bàkkoo, fooy puukarewoo jàkka ngay puukarewoo. Kon kuy sab taalibe, ku la yaakaar war naa bëgg jàkka, ku la yaakaar war naa bëgg julli. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa bëggoon jaamu Yàlla lool, waaye rawatina julli. Mus sa julli ci lu dul mbooloo, mus sa nekk maamu moom kenn, naka jekk imam lay nekk, waaye mus sa julli mbooloo ci lu dul jàkka. Waaw, ba dafa def charte bi nga xam ne wirdul maquuz moom la am. Charte yi bokk na ci ngay julli ci mbooloo. Bala nga am wirdul maquuz da ngay julli ci mbooloo. Kon loolu tegtal ne Sëriñ Tuubaa ku fonkoon julli la, ku fonkoon jaamu Yàlla la. Kon ku dib taalibeem, lii nga xam ne moo am, la nga cay jàngee mooy xam jaamu Yàlla. Koo xam ne sëb sëriñ du rafetalee dara lu dul jàkka, fu mu romb lu ñu ko fay xàmmee du doon dara lu dul jàkka lañ ko fay xàmmee. Fii julli woon na fi, julli na Ndar, julli na ci géej ga, julli na ci nangam ba, julli na ci nangam ba, ay julli képp lañ koy xàmmee fu mu jul, fu mu romb. Kon képp ku koy ab taalibeem, loolu nga war a damoo. Dëgg la, Masaalikul Jinaan rëy na, Tuubaa rëy na, jàkka yëpp rëy na, waaye lañ ca war a jëlee rek mooy bëgg jàkka ak bëgg julli, moom lañ ca war a jëlee. Kenn ku nekk ci murid yi jàpp ne julli yaa ko moom, yow la ko Yàlla farataal ci yow, nga di ko defee na ko Yàlla diglee. Te loolu daal mooy yi nga xam ne war nañ koo jàngee ci Masaalikul Jinaan. Yàlla nañu Yàlla dimbale te bàyyi fi sunu xalifa bii nee mu inauguré Masaalikul Jinaan ba mu àgg, mu julli ko. Yàlla na ko Yàlla bàyyi fi, wéral ko ba mu àggale sémbam bu rëy bii nga xam ne moom la sémbu ci Touba, mu àggale ko, ubbi ko noonu mu ko ubbee ci Ndakaaru, ñu fekk ko ak moom. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله أحمده وأستعينه وأستغفره وأستهديه، وأشهد أن لا إله إلا الله يرحم من يشاء ولو كان مصرا على الذنب مقيما. ونشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق والنور والموعظة والحكمة. أما بعد، فيا أيها الناس، إن النفوس للتكاسل والراحة راكنة، فعصوا هواها واقهروها. وإن الدنيا ليست بدار إقامة، فاعبروها ولا تعمروها. وإن الكيس العاقل لا يستعذب فيها مقامه، فانبذوا محبتها واهجروها، واغتنموا الخيرات فقد حطت لكم ركابها، وتعرضوا لما يرد عليكم من النفحات فقد فتحت لكم أبوابها، وخففوا أثقالكم فإن وراءكم عقبة لا يقطعها إلا وراجعوا التوبة من ذنوبكم واعتبروا، وإن الدنيا ستنقضي أيامه، فيومئذ يربح فيه العاملون ويخسر فيه المبطلون. وأقرضوا الله قرضا حسنا واخبتوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. الحمد لله الذي وجب حمده على ما أسدى، وتعين شكره على ما أهدى، فإياه نحمد وبوحدانيته نشهد، ومنه نستوجب ما هو عائد منا لرضاه، ونستمنح ما يحبه ويرضاه. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده الأمي الأمين ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله حق التقوى، واجتهدوا في مخالفة النفس والهوى، واحذروا عقاب من يعلم منكم السر والنجوى. ألا وإن الأرض والليالي والأيام والأموال شاهدة على العبد يوم القيامة بما عمل فيها وعليها. قال تعالى: يومئذ تحدث أخبارها. فاعملوا عمل من يعلم أنه راجع إليه، وتعرضوا لنفحات ذي العزة والجلال بالصلاة والسلام على الواسطة في سعادة الحال والمآل. وأخلصوا النية، فإنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. يغفر الله لنا ولكم، آمين.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.